Barhaamu baa'un waraa'un alifun thumma haa miimun mujjal faydu Tiijaan jox ñu ñuy naan.
Maaleykum, ñu ngi nuyu ñëpp, di ci jiital suñu kilifa yi, di leen wàccee seen wàccuwaay, di jéggalu bu baax si yëkkati ay kàddu seen kanam. Lii taalif buñ bind la ci Cheikha, ñu bëggoon ko bokk ak mbokk yi. Bismillahi, ma tàmbalee bëgg a wëy dire doonu ma ku mën a wëy, waaye faaw ma jéem a wëy, ndax soxna si wëy day ku mat a wëy. Borom tur yi jàppandalal sama xalima, mu taggal ma soxna yaama, lu mu bind xeebal ma dolli ma. Mooy doomi Cheikh al Islam, Cheikha Mariam moo liggéeyal lislaam, moom mi jàngal doomi jullit ñi lislaam. Mooy doomi soxna Astu Saar, moo ñu saar téere Yàlla bi aar. Yàlla ko tànn def ko mu raw, waxuma jigéen ñi waaye góor ñi sax daf leen a raw. Royal ci moom yow mi bëgg a raw. Yàlla ko sellal, cër la ko beral, daal di ko teral. Mu sàppe ànd ak góor ña, maasewul ak jigéen ña. Keroog ba mu juddoo, baayam bu tedd ba daa warlu ni dina doon kuy góorgóorlu, moo tax mu farlu. Mu wàcce ko Ndakaaru, muy jàngale muuru, ku ñuul ak ku weex daal di waaru. Moo taaru te musul puudaru, sàkkantuma di faaru, ci taarix dootul faaru. Mooy xaadimatul Qur'aan, sax ci liggéeyal alqur'aan, du teg tànkam ci taaxuraan. Moo dippi Maryama bint Imran, mooy jàmbaar, mën a muñ kaar, tax mu rafet jaar jaar. Doomam a ngay jiite xaar xaar, mooy aarif, moo ñu dalal alif, nanguwul ku ñu liif, mësul nangu yit ñu xiif, loolo waral ñu jéem a taalif. Du sol lu dul piir, moo ñu for ba ñuy liir, bëgg ñu boole ca fiir, di ñu yiir, ci njub rek la ñuy xiir. Moo ñu nàndal ci ay kaas, jàngal na ay maas yu wutee raas, bari na cay xaas. Dëkk di ñu nàmpal, ku feebar mu sampal, daal di lay bal. Waaye lii mbir tey mbir mooy Yàlla daa àppal. Ndeke bés ba ñuy mujje giseeg moom, ca lay dellu ca ka ko moom. Yàlla yaa jël li nga moom, te li nga fi bayit yaa ko moom. Yàlla def na la ko soob ci jëmmam, xamatuñu fu ñu jëm, mel ni ñu gëlëm ci biir lëndëm, waaye teewul ñu ngi ànd ak sunu ngëm. Fi mu ñu féete woon mënee su koo lim, tax na bu ñu xëyee jëfam ya lañuy lim, ba guddi ña nga ca di lim, du tax ñu dajal sunu lim. Ñu far tëdd ngir nelaw, gëmm xel yi ne yar ci yow, ñuy laaj ndax dañoo tàqalikook yow. Ñu mujj gént nekk ak yow. Waaw kay, ñun mënuñoo tàqalikook yow, ndax mësoo nangu ñu tàqalikook yow. Ñu yeewooti suñu gët yi di dotti, ndeke ñàkk waajur amul lu ko gën a metti. Suñu rayxaanati, ku ñu bëggee ni yow, fu ñu koy jëleeti? Yaa ñu daan jubbanti. Alhamdulillah, jàngaloon nga ñu kullu nafsin zaiqatil mawt. Allahu akbar, ñoo ngi fàttali kooti ak a niru woon baayam, jeex ci baayam, di taalibe baayam, bëgg ay doomi baayam, moo doonu mbooti baayam. Tax na suñu bakkan yi ci moom la daan xeeñcu baayam, tànk yi daan yàkkamti sukk ci ronam, loxo yi daan bànneexu ci bës ay tànkam, nopp yi daanuñu doyal ci waxtaanam, gët yi daan leerloo leeram, gémmiñ yi bëgguñ lu dul di fon ay cëram, xel yi daan gindeekoo ci jotaayam, xol yi di dundee cofeelam. Bu reetaanee mu raw ay xalam, tumranke daf ñoo dabam, mooy jant ci askanam. Ñun moom rek lañ xam, li ñu dal daw na yaram. Ñi ngi naan ñu noppi leen, waaye li ñuy jooy ñoo ko xam. Mësul nangu ñu fer, moo tax bu géej gi doon fer, suñuy rongoñ mënta fer. Bile tiis mënee su koo miis, xol yi dëkkee tooy, wéet rek la ñuy jooy. Yaay booy, boo dundoon 100 at du doy, waaye wallaahi sa liggéey du sooy. Dënnam la yaataloon, xolam ñépp ci xajoon, tax na ku nekk naan man rek la bëggoon. Moo ñu bëgg, ñun tam moom rek lañ bëgg. Bu dul woon moom kenn duñu xool ba duñu bëgg. Mbëggeel bu doon faate, billaahi ak Cheikh ko duñu rawante. Nay tey bu dee dinañ fekkante, doo bu ñuy fàtte. Ragalatuñu foofa, suñu soppe baa nga fa. Suñu xol yaa ngi mel ni lu ñu teg ci safara, yaa ñu daan jox saafara. Ñu ngi jottali ko ci yow ngir Yàlla saafara te musal ñu ci safara. Ba sa yaram sutantee ba tey, ci la suñu dund yi fënd ba tey. Ay bu la fekkoon ci sa digg doole, ni kon waxatuñu ko ba tey. Waaye ak lu mën a xew, ñoo ngi sant ba tey. Soxla su fajoowul, danga koo yëgul. Lu ñu am yaa ñu ko fàggul.
Aka ngaa baax, bëgg lu baax te xam lu baax, dëkk ci di def lu baax, yaay jëmi mbaax. Defal nga ñu lu ne, yóbbu nga ñu fon, yóbbu nga ñu fu ne. Say ndongo duñu yalwaani, ñun soxlawuñu xaaraani. Yaa ñu yóbbu xaramayni sharifayni, ci sa daara lañ mosee xadara, ci sa wet daanuñu namm dara, moo tax yemale wuñu la ak dara. Incha Allah ci sa barke duñu mës a namm dara. Moo doon fulaay Alaaji Abdoulaye Ñas Kumba Abdoulaye, tabax juma ba nëb teen, ku tilim mbaa nga màggalaa neex. Mooy ndey ji seex, seexu papa Cheikh, doomu ndeyu Seyda Hawa Met Cheikh. Moo am liggéeyu wayjur Aïchatou Sarr Yaasin Daawur, koo yakkal du ragal ñàkk suur. Sa ngan raw na nganu buur, sa yitte ya gën a gaaw xëcc peru kurus. Tax na si sa bunt lañ yaakaar borom kursi yu defal ñu Yusuf ba ñuy xëccoo wurus. Yaay suñu ngalam ba du ruus, bu ñu dajewaatee Yàlla bu ñu rus. Du seexlu doomi aadama, noo mel mu uf la ci kawam, xàmmeewul jàmbur ak njabootam. Yal na Yàlla sàmm mbooleem njabootam. Yàlla ko tëbboon ay karaama, mooy ndonoy turandooram ka wéetaloon borom. Yàlla ko dénkoon ay mayam, kaamil baa doon delluwaayam. Mu sawar lool ci tasaare xam-xam, tabe lool ci alalam. Sayida Mariam amul sikki, yaa ngi ci gën ji kawe aalam. Teel a ñàkk yaay, teewul nga mat sëkk yaay. Mag ak ndaw di la woowee yaay, njirim yi ak baayoo yi yaay seen yaay, doxandéem yi ak njaboot gi yaay seen yaay. Tabaarakallah, Yàlla bu cat jiitu suñu yaay. Suñu maam yi yaay seen yaay, suñu yaay yi yaay seen yaay, suñu baay yi yaay seen yaay, suñu borom kër yi yaay seen yaay. Yàlla dénk nañ la suñu yaay, moo daan leble te du ca xaar fay. Ñaata nga jàngal te musuñ laa fay? Sa wëy wi dootul fay. Maama Cheikha amul sa fay, bàyyee nañ la ki am fay. Gàcce ngaalaama sangu jigéen ñi, Mariama mu barhama, dëgg dëgg jaaraama. Yàlla dolli ko ay maqaama ka mu daan woowee maaxi dalal qaidana ilal jannati, denc na ko ca rawdatun min riyaadil jannati. Gannaaw ba mu seedee ni xarnu bu mujj bi ku ko raw gisuñu ko si, ma nga ganee woon àddina ca Koosi, ay yëngatoom noppalu bokk si. Yàlla na noppaloo firdawsi. Su ma déggoon làkki yaaram ya, dinaa àbb sama bayti maam ya, dinaa la wéyal alfu salaati, daal di koy wëlbati ala habibati sayidata nisaa'i. Ndax urul ayni ya àbb bayti baaba ya nan la ahlan wa sahlan ummana, ya marhaban ya marhaba. Bu ñu noppee nañ ca teg yu naar ya, aya Maryamu marhaban marhaba, fa luqyaaki nilna bihi matlaba, ya Maryam alhuda, ya Maryam alhuda, ahlan bila mada. Yàlla yaa di ki ko jël ay farataam daaw ko jëlal, dolli ko jéggal. Yàlla yaa di aji yërëm, dolli ko yërëm ak gërëm, te desal barkeem ci waa këram. Ñu faf yem fii, xam ni seede yi tële nañ koo mottali. Yàlla yaa mën a mottali yéene yu rëy yi mu amoon ci ñun, Yàlla nañ ko mottali. Ay sémbam Yàlla nañ ko mën a mottali ci barke yonent bi aji mottali. Julli nañ te sëlmal ci moom ak ñi topp yoon. Ñoo ngi tuub saay suñu wàccee yoon. Sant Yàlla beneen yoon. Aïcha Salim, ndongoy daara Alquran al Karim bu Xaadimatul.
Allahu akbar.